Audu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Yaa rabbi salli ala alxabibi Muhammadin wal Ali wal asxaabi man qad fadilu azka salaatin ma salaamin wal tudim ridwanahum yaa man li wajhika amalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar. Tey am mbégte bu baax a baax di dellusiwaat ci fàttalante gi ñuy fàttalante téere Sëriñ Tuubaa bi di Masaalikul Jinaan. Ñuy woy rek ci fi ñu tolloon ci nit ki ni mu mën a woro. Ñu ngi tàmbale tey, ñu ngi yemoon ci fala tasit bila silaahin xuddida aw taaxudanhu duna saydin abada bal ijmaan axda silaahin wastibaad wa juhda kabdulan taxtawil muraad. Mooy fi mu waxee ne nit ki ak jaamu Yàlla da ko war a booleeg xam-xam, wala boog xam-xam bi da ko war a booleeg jëfe. Moom la méngalee ak am ngànnaay te rëbbu, wala di jëfe te amoo xam-xam, moom la méngaleeg di rëbb te amoo ngànnaay. Ci waru la bokk. Mu ne laakin salaamatun min al ghururi la amru rabbi as'abul umuri. Nee na mi ngi wax ne waat ci sunu boroom, ne ci dundu sunu boroom gi, ne mucc ci ak waru mooy li gën a jafe ci mbir yi. Maanaam li gën a jafe ci mbir yi mooy mucc ci ak waru. Moo tax mu ne naudu birrahmani minhu abada wa kulli ma yajzibu shaxsan lirrada. Moo tax ne na mu ngi muslu ci sunu boroom, mu ngi muslu sunu boroom, mu ngi ñaan sunu boroom musal ko ci ak waru ak lépp loo xam ne dafay xëcc nit ki jëmale ko ci alkane. Wa shaykhuna al mujaddidu al ghazali bayyana amrahu bila ishkaali. Nee na shaykhuna al Ghazali, imaam al Ghazali, leeraloon na ko, leeraloon na mbirum woru, naka la ko nit ki mën a defee. Mu ne fanzurhu fi kitaabihi al ixyaai tajidhu manthuran ala istifaa'i. Nee na nga xool ko ci téereem boobu tudd al Ixya, Ixya Ulumuddin. Nee na boo ko fekkee, boo ko fa xoolee, di nga ko fekk mu nekk lu ñu wesar wesar wu leer nañ. Mu ne nag wa aktharul afaati min xawfi lfata damman wa xubbihi imtidaaxan sabata. Bokk na ci nag li gën a bari li indi yàqu-yàq ci dunduk nit ki, mooy nit koo xam ne su fekkee dafa taxaw di wax dëgg, daf cee ragal ku ko ca ŋàññi, wala su fekkee dafa war a dindi mbir, mu mel ni dafa am sañ-sañu dogal, dogal boobu mu war a dogal, maanaam bañ na koo dogal ngir ne dafa ragal ne su ko dogalee kat dina am ñu nekk ca wet ga di ko sànni xeer, donte sax moom xam na ne lii mu war a dogal mooy li gën, waaye du ko dogalu ko ndax dafa ragal rek ku ko dal, ku ko xas wala ku ko sànni xeer. Nee na loolu bokk na ci li gën a mën a indil nit ki jafe-jafe, ndax dëgg-dëgg soo xoolee liñ jot a jàng lépp da ngay xam ne dara jërta def wala dara jërta bàyyi ngir nit. Li tax mooy rawatina sax ndigalu sunu borom. Li tax mooy nit ñi li ñuy bari bari, li ñuy wuute wuute, wuute googu ñu wuute ay jëmm, ay melokaan ak ay xel ak wërsëg, noonu la ñu wuutee àttekaay, maanaam noonu la ñu wuutee nit ñuy àttee bokk. Maanaam li mu bëgg wax mooy sunu génnee àdduna ñun ñëpp ba sunu borom yeewaat ñu, kenn ku nekk jëf ja nga jëf moom moo lay dugal fa nga jëm. Ñii seenu baax, seenu fonk sunu borom, seenu góorgóorlu ci jaamu Yàlla mooy tax sunu borom jëfandikoo yërmandeem dugal leen aljanna. Am na ñoo xam ne itam seenu jàddu yoon Ci kàttanu sunu borom moom la sunu borom di jëfandikoo, maanaam ci seen jëf yooyu lay sukkandiku moom sunu borom daal di jëfandikoo coobareem ci ñoom. Moo tax nit ñi jëruñoo def dara wala bàyyi dara, rawatina sax nag ak mooy ak jaamu Yàlla. Lu jiitu sax balaa ñoo sunu borom di àtte, dan ñu faatu, ñu dugal ñu ci suuf bàmmeel. Bàmmeel boobu itam kenn ku nekk, maanaam suñ jëloon 100 nit dugal na leen ci benn pax sax, teewul kenn ku nekk malaaka yi buñ lay laaj yow képp la ñuy laaj. Kon da ngay xam ne àdduna dara jaru fee def dara ngir nit ñi. Mooy koo xam ne dafay def, dafa war a def dara wala mu war a wax dara, waaye dafay ragal ne su ko waxee wala mu def ko nit ñi danañ ko ci ŋàññi. Ni ko noonu itam koo xam ne xëy na li muy def baax na, la muy def lu baax la, waaye lam ci bëgg du ñoŋal, nekkul na la muy def daa baax moo tax mu koy def, waaye la muy def kat da ca bëgg nit ñi tàgg ko ci. Ñaar yooyu, ragal ko la ŋàññi wala bëgg ko la tàgg, bokk na ci li mën a gën a andil jafe-jafe nit àdduna ak alaxira. Bo topp ci nag, thumma al mahabbatu liti dunya laha arbaatul arkaani raa kullaha. Ñaareel bi nga xam ne mën naa indil jafe-jafe nit loolu nag mooy àdduna, maanaam bëgg àdduna. Àdduna nag ginnaaw du lu ñuy mën a laal wala du lu ñu mën a gis nii, suñu waxee bëgg àdduna gi am na lu koy ci fu muy tegu, ñetti ponk yu muy tegu, ñeenti ponk yu muy tegu. Ñeenti ponk yooyu mu ne awaluha ba ca njëkk almaalu wa thaniha taam wa baadahu alkalaamu baadahu almanaam. Nit ki bëgg gi mu bëgg àdduna tegtale ci ñeenti yi, maanaam bëgg àdduna ñeenti yi moo koy téye. Benn nit ki day bëgg alal lool, wala mu bëgg xewlu lool, bëgg lekk, wala mu bëri ay wax lool, wala mu bëri ay nelaw. Bëri nelaw mën na ci dugalaale càggante, tàyyeel ak yépp. Te xam nga li tax mu naqaree mucc tamit mooy nit ki ñett yépp soxla na ko. Nit ki soxla na alal, soxla na aw ñam, soxla na wax, ndax sax bu ñuy tudd suñu borom wala bu ñuy jàngale xam-xam wala bu ñuy julli da faaw ñu wax. Soxla na itam dallu nelaw. Nit da ko suñu borom da ko bindaale yépp. Waaye lenn lu nekk nag na nga ko war a jëfandikoo, soo ko jëfandikoowul rek mu mujj nekk xujjatun alayk, maanaam nekk aw lay ci sa kaw, waaye du nekk aw lay ngir yow. Alal waxoon nañ ci ginnaaw ne ab jullit war na koo sàkku. Sàkku gi dafa war a tege rek ci sàkku, ci sàkkoo ko nu lew, jëfandikoo ko nu baax, te bañ cee wutaat beneen jubluwaay, maanaam jumtuwaay lañ ko war a def, waaye warees koo def, maanaam dañ ko war a def wasila, waaye warees ko def gaaya, maanaam dañ ko war a def jumtuwaay, waaye wareesu ko def bëgg-bëgg bi ci boppam. Su fekkee da ngaa bëgg sunu borom, bëgg tabax jàkka, bëgg tabax ay daara, lu mel noonu, alal moo koy def. Kon bëggal alal ji ngir ne danga cee bëgg liggéeyal jaamu Yàlla, waaye alal deesu ko bëgg ngir ne dama ko war a am ngir ma mën a not ay nit sàngam wala ngir ma mën a ràññee ko. Loolu kenn du ko, loolu du bëgg-bëggu nit yi àdduna, nit ki indiwuñ ko fi ngir loolu noonu. Moo tax mu ko doon leeral par benn. Fa man ahabba waxidan minha bila daruratin saxiixatin fi ma jala, maanaam ku ko bëgg te amul benn lor, maanaam soxla woo ko daal, ajo woo ko, ajo woo leer nañ. Faqad ahabbaha li anna al maala yutghi kama yunsil kara rijaala. Ndax alalkat, bëgg alal ju ëpp dana indi yóbbu nit ki ba sax dootul fàtte, maanaam da koy indil fàtte, niki ni gëmmentu di fàtteloo nit ñi jaamu suñu borom. Alal dana indi nit ki fàtteloo nit ki Yàlla totalement, wala fàtteloo nit ki ay faraidam totalement. Kon kooku amewu ko wala bokk bëgg ko bëggu daruuri, waaye da ko bëgg bëgg goo xam ne rek ni ma ko waxee léegi, def ko moom defu ko jumtuwaay, waaye da ko def jëmuwaay ci boppam.
Amma taamu fa huwa yurithu alfata qasaawata alqalbi ida ma uthbita. Lekk gu bari itam, ndax nit ki ni ko Yàlla bindee sax am na lu muy lekk, lekk gi nu muy bëree, maanaam ala kulli xaal dafay indi ci moom tàyyel, ndax biir bu feesee rek tàyyel lay jur. Waaye lekk mënta ñàkk, waaye nag dëgërlu ba yi nga mën a taxawee nga taxawee ko. Te itam amut lekk gu ñu naan maanaam sàkku sartu ji tamit nga war a nekk, mu war a nekk lu naqari wala mu war a nekk lu neex saa su nekk. Waaye nag nee na su bëree dafay indi ci nit ki ràggug xol, loolu lay indi ci nit ki. Amal kalaamu fa huwa yulhi in kathur bi xayri dikri dil jalali fa yadur. Nee na bu dee wax nag moom dafay indi alkande gu mag su bëree, su fekkee la ko bëri du tudd suñu borom, maanaam nekkoon ni da ngay faral di jaamu Yàlla, jàngal Alxuraan, wérd, wala waxtaan ci diine, wala jàngale, wala xamlu, wala wax luy defar rek. Su fekkee wax ju moom dafa bëri nii rek, nga xam ne comme li xew ci jamono ji, kenn ku nekk di wax lu mu la neexee, wax ju bëri jooju alkande lay indil nit ki. Ndax làmmiñ suñu borom defal la ko rek ngir ngay wax lu dul noonu, jaxase nit ñi, maanaam di tuumaal nit ñi, nga xam ne daal yow li taxoon suñu borom defal la làmmiñ wi jëfandikoo ko, waaye da nga koy jëfandikoo ci sa bëgg-bëgg bopp. Kon daal àdduna ñeenti ponk la am. Ponkam mooy bëgg alal, bëgg ay wax, maanaam alal ju bari, bëgg alal, am alal ju bari, bëgg xewlu gu bari, bëgg lekk, wala itam bëgg nelaw. Tam ni ma ko waxee rek, nelaw moom moo tayeel wala moo càggante dañoo xaw a làng rek, su bëree rek loolu lay indi. Donte nag mënta ñàkk, ndax Yàlla moo ko bindaale ak nit ki. Doon jot rek ne li ñu doon wax leer na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.